Ñu ngeen di gërëm itam ci seen message yu bëri yi nga xamante ni yéen a ngi ñu koy yónnee, et moi personnellement je vous remercie.
Mais dama ci bëggoon kii rek.
Waaw.
Honnêtement, sama téléphone bi dafa mel ni kii.
Serveur.
Serveur.
Serveur vocal.
Xam nga lan laa lay wax? Nit da ngay sant Yàlla. Xam nga tax ngay sant Yàlla? Boo nekkee si dëkk, ah, dara ñëw jéem a dal sa kaw. Mais ñi la jege ñëpp, affaire bi day jaar si ñoom. Tout lépp lu la benn nit wax, y a 1000 personnes yoo xam ne wax nañ lu ko gën rafet, te loolu moo am solo. Donc vraiment loolu yóbbante la. Ñu bëri, du ma wax seen tur, mais ñi ma woo bëri na quoi. Vraiment, les gens t'aiment bien et voilà, we got your back.
Sont derrière toi.
Yeah, we got you.
No, we got your back.
I got your back.
No, we got
We got your back.
I got your
On est derrière toi.
On est là derrière.
Your got No, I don't English. English. I don't speak English. Huh?
Non, mais Sérieusement, xam nga la moo am solo.
You don't got your got.
Soo yeewoo ay millions de nit di la seetaan.
Faire plaisir aux gens.
Di reetaan.
C'est ça, c'est ça l'essentiel, c'est ça l'essentiel. En tout cas ñu ngi gërëm ñëpp. Ah, mënuñu tontu ñëpp. Man personnellement mënuma tontu ñëpp, mais maa ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp. Merci pour capitalu sympathie bi, parce que finalement loolu nga ciy gagné quoi. Donc sant Yàlla, maa ngi gërëm ñëpp, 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 ñëpp. Je ferai une conférence de presse bientôt. En tout cas merci, merci à tout le monde. Message yi di jóge fu ne, ku ne yaa ngi bind, ku ne yaa ngi wax. Ñu ngi gërëm ñëpp. Kenn mënul wax lépp nag, voilà, kenn mënul wax lépp.
Wuy ma ba kenn laal.
Looy def? Da ngay xeex, kaay.
Mais ma rek, mais ma rek ba kenn.
Non, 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 en tout cas ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Yàlla na suñu borom jàppale ñu, dëgëral diggante yi surtout. Defe naa il est temps aussi tam Sénégal ñu gën a sàmm diggante yi, c'est très important. Voilà, bu ko defee yéen ñi nga xamante ni yéen ay bind sur ma page Facebook, merci. Ci sunu ay téléphone ak seeni message, lépp ñu ngi koy recevoir. Bu doon ku ci ne fa nga ne mën nañu la fa fekk, gërëm la wala tontu la, dañu koy def. Mais bon, fu ne nga dafa yàgg rek moo ko mën. En tout cas merci à tous les Sénégalais. Lenn rek moo ñu intéressé ñun, muy liggéey et voilà, am jom, nangoo liggéey. Te dëgg dëgg nag, j'ai l'habitude de dire jom, fulla ak ngor, ku ko amul looy def ci réew mi?
Xanaa war ngaa génn def feneen.
Te ñun am nañu ko nag, jom, fulla ak ngor.